Ci xabaar yi nag ci yaatal, dañ koy tàmbale nag ak waykat bile di Queen Biz. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni duggam ci politique gi naam boobu ba tey ay jafe-jafe nag lay daal di jànkonteel, ndaxte gis nañ nag ñu daal di posté li nga xam ne mooy image am, di ko nag tudd ci li nga xam ne moo nekk Dubai Porta Potty. Moom mi leen nag di Queen Biz nag daal di koy indi li nga xam ne mooy benn commentaire bu gàtt, naam sax bu fekkente ni Sénégalais yu bare ñi ngi koy naqarlu. Wax ci leneen, taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne ak kàddu yo nga xamante ni nag daal dina ko nag séq ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Seneweb. Madiambal Diagne di xam ne nag Macky Sall bu fekkente ni bëgg na li nga xam ne nag moo nekk troisième mandat, mën na ko nag daal di am. Madiambal Diagne nag yooyu le kàddu nag la daal di wax ak nag la féete ak ci kujje gi. Moom ak Madiambal Diagne, ay kàddu yo nga xamante ni moom la yëkkati, jeexale ko nag ak l'accident ba nga xamante ni coalition bu Yewwi Wallu nag amal nañ ko, gannaaw ba nga xamante ni amal nañ caravane boo xamante ni ña nga jëmoon nag foofa ca Ndar, gannaaw ba nga xamante ni benn oto ca oto ya nag lépp noom daal di éclaté nag, ñu daal di saaraan nag ba xalangu dugg ca mboy ga. Oto boobu nag lu toll ci 20 nit nag daal di nañ cay jële li nga xamante ni nag moo nekk ay gaañu gaañu, gannaaw ba itam sapeur pompier yu Saint-Louis daal di nañ leen di rawal.